ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، من فضل الله تعالى على عباده أن جعل لهم مواسم للطاعات يستكثرون فيها من العمل الصالح ويتنافسون فيها فيما يقربهم إلى ربهم. والسعيد من اغتنم تلك المواسم ولم يجعلها تمر عليه مرورا عابرا. ومن هذه المواسم الفاضلة أيام العشر من ذي الحجة، وهي أيام شهد لها الرسول صلى الله عليه وسلم بأنها أفضل أيام الدنيا، وحث على العمل الصالح فيها. عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. المسلمون، ومن الأعمال التي يستحب للمسلم أن يحرص عليها في الأيام العشر من ذي الحجة الصيام، وهو يدخل في جنس الأعمال الصالحة، بل هو من أفضلها، وقد أضافه الله إلى نفسه لعظم شأنه وعلو قدره. فإن أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. متفق عليه. ويستحب للمسلم استحبابا شديدا أن يصوم 9 ذي الحجة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم حث على العمل الصالح فيها، وقد خص صيام يوم عرفة من بين أيام عشر ذي الحجة بمزيد عناية، وبين فضل صيامه، فقال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه مسلم. يغفر الله لي ولكم. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Noo ngi sant Yàlla ci xéewalu lislaam ak xéewalu ngëm Yàlla. Noo ngi sant Yàlla bam ñu boolee ci xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram bi. Di seede ne Sayyidina Muhammad ab jaamam la te ndawam la, di julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yépp. Ginnaaw loolu, jaami Yàlla yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ñu ragal Yàlla te ñu ragal Yàlla tey topp Yàlla. Sunu borom mi ngi wax ci suuratul Xasr aaya 18 ne: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mel na ni mbokk mi nga xam ne moo wàccee kàddoom léegi te doon def bayaan bi wax na ci lu ama am solo. Sunu borom nee na: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla, te bakkan bu nekk nay xool la muy jiitalal ëllëg ci ay jëf, ndax lu baax la wala ab safaan la. Te ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla xam na li ngeen di jëf lépp. Loolu lay wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Bokki jullit yi, tomb bi ñuy waxtaane tey nag day aju ci ay ngëneel yoo xam ne fukki fan yu tedd yi nga xam ne moom lañu dëgmal, di fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, làmboo na ko, di ay ngëneel yu bare bare bare. Xam ngeen ne bokk na ci ngëneel Yàlla ci ay jaamam, daf leen a jagleel ay jamono yoo xam ne jamonoy topp Yàlla la, di jamono yoo xam ne dañ ciy bari jëf yu baax, di ci ëpplante ci loo xam ne da leen di jegeel seen boroom. Ki texe dëgg nag mooy koo xam ne profitoo na ci jamono yooyu ba rawu ko, Góorgóorlu ci kem kàttanam ci lu baax. Defut jamono yooyu itam muy jamono boo xam ne day romb rek jàll. Bokk na ci jamono yooyu nag fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru Tabaski, di fukki fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama seede na ci ne ñooy bis yi gën ci bisi àdduna, mbooleem àdduna bis yi ci gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Soññe lool nag ci ñi ciy jëf lu baax. Jële nañ ci Ibnu Amar, jële nañ ci Ibnu Omar, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul yenn bis, amul yenn fan yu gën a màgg fa Yàlla fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci Tabaski, di fukki fan yi njëkk yi. Ndax teg itam ne amul yenn bis yoo xam ne Yàlla gën naa sopp ku ko ci jaamu ci ñoom ci fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru Tabaski. Ndax tee teg ne na ngeen ci bari lu ngeen di tudd Yàlla, lu ngeen di wax laa ilaha illa Allah, lu ngeen di kàbbar tudd màggug Yàlla, allahu akbar, lu ngeen ci sant Yàlla, alhamdulillah. Nee na yooyu ngeen ko bari ci fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru Tabaski. Fukki fan yooyu nag li gën a tegtale ak tedd nga am ak ngëneelam, nga xam ne bu fekkonte ne dara luy tegtale tedd nga am ñëwut lu dul lii may bëgg a wax, loolu rek doy na ko sëkk tedd nga, mooy giñ gi nga xam ne sunu borom giñ na ci fukki fan yooyu nga xam ne ñoo njëkk ci weeru Tabaski, di wal fajri wa layaalin ashr. Wa layaalin ashr wax nañ ne mooy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Ibnu Abbas wax na ko, Ibnu Zubayr wax na ko, ku dul ñoom ñaar itam ci gaa yi di jiitu woon ak ñi mujj ci borom xam-xam yi wax nañ ne wa layaalin ashr mooy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Gis nga ne kon foofu suñu borom dafay waat ci fukki fan yooyu nga xam ne ñoo njëkk ci weeru Tabaski, te suñu borom nag ak màggaayam tax na lépp lu mu waate rek dañuy jàpp ne, dañuy xam ne loola lu màgg la, du waate ci lu dul lu màgg. Kon loolu dañ ciy dégg ne jaam bi war naa farlu góorgóorlu bu baax a baax, bari ay jëfam yu baax ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru Tabaski. War naa góorgóorlu bu baax itam ci rafetal ni muy teertoo fukki fan yooyu ak ni nga xamee ne ni la ko fas yéene dundale, fas yéene koo màng. Mbokki jullit yi, ci yan mbir lañ war a teertoo fukki fan yi nga xam ne moo nekk suñ kanam? Jaadu na ci bépp jullit mu teertu mbooleem jamonoy topp Yàlla yi, te jamonoy topp Yàlla yooyu nag nga xam ne yu bari la, da caa bokk fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. La ca jiitu nag ci liñ ko war a teertoo, war ko koo waajale, mooy at tawbatu sadiqa, mooy tuub gu dëggu, tuub goo xam ne bu dëggu la ci suñuy xol, ak dogu goo xam ne itam bu dëgër lay doon ci dellu ci suñ borom subhanahu wa taala. Ndax ci tuub bu dëggu ci lañ mën a amee texe adduna ak alaxira. Moo tax sunu borom di wax ci suuratu Nuur aaya 31 ne: wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Nee na yéen mboolem ñi gëm, na ngeen tuub jëm ci Yàlla, na ngeen dellu ci Yàlla ndax ngeen am ak texe. Kon tuub dellu ci Yàlla moo ñi tax a am ak texe adduna ak àllaaxira, ngeen ko Yàlla defal. Ñaareel ba ci yin war a waajale fukki fan yi nga xam ne moo nekk suñ kanam mooy ak dogu ci màng fukki fan yi, ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Kon jaadu na ci bépp jullit mu xër xër bu tar, xër bu rëy ci fas yéene dundal fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam, di fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, dundal ko ci mboolem jëf yu baax yi ak wax yu baax yi. Képp koo xam ne nag dogu na ci def dara, suñu borom dina ko ci dimbali, dina ko yombalal itam yoon ya nga xam ne mooy tax mu mën a mottali loolee. Moo tax dañuy wax ne wa man azama ala shay'in aanahu llah, képp ku dogu ci mbir rek Yàlla dimbali ko ci loola. Te itam walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuhsinin. Kon ñaareel ba mooy ñu dogu ci fas yéene dundal fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru Tabaski. Ñetteel ba mooy ñu fas yéene sori lépp luy ak mooy Yàlla, ndax ni nga xamee ne topp Yàlla ni lay sababe jege Yàlla, noonu la mooy Yàlla di sababe sori Yàlla ak dàqu ci yërmande Yàlla. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne nag ñu ngi def ay bàkkaar, Loolu mën na koo xañ yërmande Yàlla yi nga xam ne da koy wàcce ak di ko dotti, ak ay ngëneelam yi nga xam ne da koy wàcce ak di ko dotti, muy aw yiw wu yaatoo yaatu ci fukki fan yu njëkk ci weeru Tabaski. Kon képp koo xam ne xeemeem na ci ngëneel yooyu ak ci njéggal googu ak ci gore googu ci sawara, na wattandikoo tàbbi ci lu xaraam ci bis yii ñu toll ak bis yu dul ñoom. Ndax lépp lu mën a doon rek, boo koy wut te xam ko, lépp lum laaj dina la ko jaral. Wa man arafa ma yatlubu haana alayhi kullu ma yabdulu. Kon yow sama mbokkum jullit, na nga xër, na nga dogu ci fas yéene dundal fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci sun kanam, te fas yéene koo teertu ci teertuñ woo xam ne rafet a rafet la, njëkk mu lay faat ngay rëccu. Bokk na ci jëf yooyu nga xam ne nag sopp nañ ko ci fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, woor. Woor day dugg ci xeeti jëf yu baax yi nga xam ne bal sax dafa bokk ci li gën ci li ñuy dundale fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Te xam ngeen ne koor day loo xam ne suñ Borom da koo fonk ba féetale ko boppam ngir màggam ak kawek darajaam. Moo tax jëlee ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu Borom nee na, mbooleem jëfi doomu aadama yi ñoom la ñeel ba mu des koor. Koor moom man la ñeel, man maa ko moom, man seen Borom maa ko moom, te itam maa koy fayal sama bopp. Sopp nan sopp goo xam ne bu dëgër a dëgër la ci képp koo xam ne mën na ko, tey ab jullit, fukki fan wala juróom-ñeenti fan yi njëkk ci weeru Tabaski mu woor ko, ndax bisu Tabaski gi deesu ko ci limaale, ndax bisu Tabaski ak bisu Korite dafa xaraam ci ab jullit mu di ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam soññee na bu baax a baax ci woor fukki fan yu ñett, juróom-ñeenti fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Te itam am na ci bis boo xam ne moom da koo jagleel ngëneelul boppam, soññee tey, soññee te itam soññeek boppam, di juróom-ñeenteelu fan ba, di bisu Arafa, bis bi nga xam ne ñiy aj Màkka ci la ñuy taxaw Arafa. Képp koo xam ne nekkul ci aj Màkka, képp koo xam ne ajul Màkka, fam nekk sopp nan lool mu woor bis boobu di bisu Arafa. Bis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, maa ngi yaakaar ak di njortu njortu lu dëgër ci sama Borom ne woor ko dina far bàkkaaru at mi nga xam ne moo jiitu woon ak at mi nga xam ne moo nekk sa kanam. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey itam bokk na ci jëf yi nga xam ne sopp nañ ko, jullit bi di ca xër ak di ca góorgóorlu bu baax a baax ci fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, julli. Julli xam ngeen ne dafa bokk ci jëf yi gën a màgg, bokk itam ci jëf yi gën a bëri ngëneel. Moo tax war na ci ab jullit jamono bu nekk muy sàmmanteeg julli ci waxtoom, rawatina di ko defee ci mbooloo ma, di ko ànd ak ñoom. Waaye itam ci fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci sun kanam, di fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, mu ciy bari lu muy naafila. Ginnaaw boo xamee ne def na farata yi ba noppi, mu cee teg ay naafila yu bare bare bare. Ndax ñëw na ci hadisul kursi yi, te mooy waxi sunu Boroom joo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nekk li te bokkut ak Alquranul Karim. Sunu Boroom di ca wax ne: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbahu. Rawahu Buxaari. Sunu Borom nee na, jaam bi day amul dara loo xam ne moom laa gën a sopp ci mbooleem lu may jege jege loo, ci ginnaaw boo xamee ne def na farata yi nga xam ne moom laa farataal ci moom, ci lu ci amul lu may lépp lu muy def daal ngir sàkku ca gën ma caa jege. Ginnaaw bi mu defee yi ma farataal ci moom ba noppi, la ca gën mooy julli, la ca gën mooy julli. Daa koy teg ne jaam bi nag du deñ di ma jege jege lu ci ay naafila ba ma mujj bëgg ko man Boromam subhanahu wa taala. Kon nañuy bari lu ñuy julli ci fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru Tabaski. Nañ ci bari itam lu ñuy tudd Yàlla, lu ñuy sant Yàlla, ak mbooleem xeet yi nga xam ne, xeeti jëf yi nga xam ne digle nañ ko ci. Xam naa dinañ ci ñëwaat ci beneen xutba mu gën a yaatu insha Allah. Waaye fi may daanele rek mooy fàttali mbooleem jullit ñi ndigalul Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci képp koo xam ne namm naa Tabaski, képp koo xam ne namm naa rey am Tabaski. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp ku nar a rey am Tabaski, bu weeru Tabaski feeñee rek, Bu nee weer waa nga nee ba keroog muy rey am tabaskeem, bum leewi ay wewam, bum dagg dara ci kawaram, bum dagg itam dara ci yaramam. Loolu lu ñu sopp la ci képp koo xam ne nar naa rey am tabaski. Waaye bu dee koo xam ne nag dafa bokk ci célibataire yi nga xam ne moom niñ ko baaxoo defe fii, jàpp nañ ne célibataire yi waruñoo tabaski ak donte mën nañ ko, kooku moom bu fekkee nër rey am tabaski rek, kooku loolu bu mu tee mu dagg ay wewam, bu dee bëgg naa dagg ay wewam, bu tee itam mu wat kawaram bu dee bëgg naa wat kawaram. Ki ñu ko tere daal mooy koo xam ne nar naa rey am tabaski, kooku moom bu weeru tabaski wi teroo rek ba keroog ñuy tabaski, ba keroog muy rey am tabaskeem ba noppi, dañuy taamu mu bañ a leewi ay wewam, bañ a watu, bañ a dagg dara ci deram wala ci yaramam. Yaxfirullahu li wa lakum.